MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision.
أعوذ بذات الله لذاته من ذات الشيطان الرجيم، وبصفات الله لصفاته من صفات الشيطان الرجيم، وبأفعال الله لأفعاله من أفعال الشيطان الرجيم، وبأقوال الله لأقواله من أقوال الشيطان الرجيم. الحمد لله ملك الديان كريم المنان رحيم الرحمن، خلق الإنسان من جان، ذاكر من ذكره وشاكر من شكره وغافر من نستغفره، لا يقول أين كان ولا كيف كان ولا متى كان ولا أين يكون. وصلى الله على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، نبينا الآمر ناهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعمي. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu ci gën gaa sell nuyoo, ci gën gaa yaatu nuyoo, ci gën gaa sakkani nuyoo, nuyoo gu dajale yërmande ak barke, te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waxuma salaamaaleykum gën a maaleykum salaam, déedéet. Waxuma la jaafuwaay bégee, déedéet. Waaye assalaamu aleykum, ndax assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, fa la yiw ya nekk, fa la barke nekk, fa la jàmm nekk, fa la yiw nekk, fa la ngëneel nekk. Waaye salaamaaleykum maaleykum salaam, yiw newu fa, xanaa coronavirus moo fa ne ak yeneen yu ni mel. Yal na Yàlla musuñ ci mbas gi ak yamu àndal yëpp, incha allahu taala. Fii ci MSTV production, seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho, ci seen émission bi di njëriñal diine, ñu ñëwaat ak yéen ca waxtaan woo xam ni ñu ngi ko jëlee ci imaam Ali radiyallahu anhu, nga xam ni moom la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam dénkoon doomam ju tedd ja, Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal Muhammad Seen ba muy wax wax ji lu yàgg la, waaye xoolal wax ji tey lu am njëriñ la ci ñun. Waa tax boo delloo tuuti ci gannaaw, mag ña daan nañ ko wax, ku ci mel ni maam Cheikh Ahmad Bamba, ku ci mel ni maam Seydi Hadj Malick, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi nga xam ni, wala bés bu màgg ba ñuy waajal di màggal gi nga xam ni maam Cheikh Ahmad Bamba woo na ko mbooleem ku doon taalibeem, waaye mbooleem kuy jullit, ngir ñi fekk ci ko foofa ci mbégte googu. Yàlla na Yàlla yóbbuñ ci jàmm. Ñu ngi ci ndokkeel Sëriñ Montaxa al Bachir ak mbooleem njaboot gi ak mbooleem taalibey Sëriñ Tuuba Mbàkke. Ñu ngi leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla gëléem yeeg, nag yeeg, xar yeeg, bëy yeeg ba ginaar, Yàlla na lépp jàppandi incha allahu taala ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax xam naa ni sekkeen yi ak njaween yi ak ñeneen ci njóobeen yi ñi ngi waajal xiifal ngir mën ko fa regg lijjee. Yàlla na ko Yàlla mottali incha allahu taala. Ñu ngi leen ci ndokkeel, waaye di nuyu bu baax Sëriñ Babacar Sy Mouhamadinil Mansour ak mboolem xalif généraux yi dëkkee réew mi ak bitim réew, waaye di ñaanal Mawlaay Maam Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Ad-Dabakh, nga xam ni weer wi ñu nekk mooy weeram, ca la laxasaayi woon génn àddina, nekkoon 19 septembre, le 14 septembre 1997, nekkoon bisu dimanche bu tiis lool. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam, tas ñu ci barkeem. Mbokk yi, imam Ali radiyallahu anhu dafa wax ni: annasu tabki ala dunya wa qad alimat anna saadatan fiha tarku ma fiha, la daaru lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha ila lati kaana qabla al mawti baaniha, fa in banaha bi xayrin taaba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin qaaba baaniha. Amwaaluna li zawil miraasu najmauha, wa duuruna lil xaraabil dahri nabniha. Ayna al muluku allati kaanat musaltanatan qad saqaaha bi kahsil mawti saafiha. Fa kam madaa'inu fil afaaqi qad buniyat amsat xaraban wa afna al mawti ahliha.
Jëlee ko ci imam Ali, muy ay baatu gàtt waaye lu ama am solo, te nag ñu soxlawoo ko lool jamono ji ñu toll. Waaw, ak fi jamono toll, ak fi réew mi toll. An nafsu tabki, bakkan a ngi jooy, ala dunya, ci àddina, waqaata alimat, ndax xam na ni moom bakkan. Moo tax imam Ali wax ni an nafsu tabki ala dunya waqat alimat anna saadatan fiha tarku ma fiha. Ah, laa aqsimu bi yowm alxiyaama wala aqsimu bi nafsi lawaama. Sama waxtaan bi jàll, waxoon naa leen fi ñetti façon bakkan yi am: nafsul amaar bi suu, nafsul mutmainna, ak bakkan bi nga xam ne dina la yedd, nafsul lawaama, nafsul mutmainna ak nafsul amaar bi suu. Waaw, moo tax bakkan dañ koy feral. Wan nafsu ka tifli in tuhmiluhu shabba ala xubbi ridaay wa in taftimhu yanfatami. Waaw, moo tax bakkan ngi jooy, an nafsu tabki, bakkan ngi jooy ala dunya, ci àddina, waqaata aliman, nde xam na ni moom bakkan xam na ni anna saada, anna saada, waaw, annal saada, naka texe, fiiha, pour mu am ko fii ci àddina, tarkuma fiiha, faw mu bàyyi mboy teefu àddina. Waaw, ngir bakkan mën a am teddenge, ngir bakkan mën a mucc, faw mu bàyyi caaxaani àddina, faw mu bàyyi mboy teefi àddina. Anna saadatan fiiha tarkuma fiiha. Waaw, bakkan mi ngi yuuxu, mi ngi jooy. Waaw, ndax bakkan wa xaalifi nafs fi cheytaan wa asimiha, bakkan day weranteeg seytaane toujours. Bés bu ne seytaane mi ngi xëccoog bakkan ci defloo ko naka su dul noona. Moo tax mu ne la bu seytaan di xëloog sa bakkan, bul àtte, yow bul far, nel tekk, dina lay dal. Waaw, dana lay dal. Di ngay dégg asalaatu xayri mina nawmi, jullee gëni nelaw, nga xëccaat mbàjj mi, bakkan nag lay naan tee ngaa jug dem julli fajar, am ku la naan ceet wi déedéet, tëddal ba nga yeewu julli fajar. Moo tax am na ku mës a seet si moom Cheikh El Hadji Abdou fële ca Tiwaawan, doonoon shérif, tëdd ba 9 heures mu yeewu di jàpp ngir julli. Mam dabax ca teggin ga, ca mbaax ga ak cër gi mu joxoon surafaaw yi, mu ñëw ne ko da ngay julli. Mu ne ko ahankay. Mu ne ko kullu man salla fii 9 heures fala shakka annahu fi erreur. Muhammad, dégg nga wax ji? Wa kullu man salla fii 9 heures fala shakka annahu fi erreur. Waaw, waaye ñun nag léegi daf ko ne képp ku toog ba 9 heures ngay julli, bul sikki sàkka, jaxamal yaa nga julli ci kaw erreur. Ñun nag léegi kullu man salla fii 11 heures jëm kaw la. Waaw, moo tax yooyu yëpp bakkan moo la ko yóbbee. Kam xasanat lazata lil mari qaayilatan, loolu lépp bakkan moo la ko yóbbee. Waaw, moo tax nañu feral sunu bakkan yi, nañ ko feral ni liir bi buy nàmp ba toll ci war a fer, dañ koy yóbbu ci imaam wala sëriñu daara ba mu feral ko. Nan la daf koy dëddaleek weenu yaayam gañ ko toqaloon, gëm xam ga nga xam ni xamul lu dul lombul. Liir xamul lu dul weenu yaayam, loo ko mën a jox lu dul weenu yaayam xamu ko. Waaye bu demee nag ba war a fer, dañ koy dëddaleek loola. Waa ana kan ci ñun moo mën a tàkkaleek bakkanam ci jamono ji ñu toll ci xat-xat? Man lii bi reddi jamaaxi min xawaayatiha kama yu reddi jamaaxi laylu bil lujumi. Waaw, ni fas bi màmmee daw, nga dakki ko ba jàpp ko, looj ko, delloosil ko palaasam. Waa ana kaman loolu ci bakkanam def ko? Anna saada, naka texe, fiiha, ci àddina, pour mu am ko, tarkuma fiiha, fa mu bàyyi coow bànneexu àddina ak la ci biir. Waaw, yow mi may déglu fii ci MS Production, moytul sa bakkan, ndax daf lay gunge, gunge la ba rond point safara, ne la aywa, ma ngee ngay seen waaxul jëm fa, te su boobaa amul ku la mën a sauver. Mbokk yi, nañ moytu bakkan, nañ moytu bakkan, ndax bakkan amul lenn muccukaay lu dul rek tabarakal la, dafa lay jëmale ci kasara ak mbugal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, moo tax mu ne laa daaru lil mar'i ba'dal mawti yaskunuha. Waaw, mu ni deet kër ngay dëkke, deet ngay dëkke ci kër. Laa daaru lil mar'i ba'dal mawti yaskunuha.
Mu ne kër gi nga dëkkee foog ne daa ci dëkk, daa ci ne, daa fi sax, beet nga di ko dëkke. Waaw, seetal loolu mbokk yi. Waaw, sa maam Seydi El Hadj Malick nee na la fa ya ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalamanna anna al jalaa qaribu. Dañoo ñëw ci àddina nekk fi gan, dañoo ñëw àddina di fi gan, te nag gan gi moom faw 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 da nga fi jógee dellu fa nga jóge woon. Te ñun ñëpp fa lañ jóge woon, ci ban gu ñuul gu tilim lañu Yàlla jëlee def ñu ay leer ba nu ñu génn ci suñu biiru yaay yi. Lañ fa nekk yépp leer lañ nekkoon ba nu ñu fa génnee. Waaw, léegi nag koo fi xas nekk yow doo tus, mu yëg ci boppam te du dara, ab suuf la. Ndax bu faatoo duñ ko delloo fudul fañ ko jëlee woon, mooy ruux gi rek la Yàlla inspecté ba xam war naa yéeg wala war te yéeg, waaye jëmm ja dañu wàqi pax ba mu xóot dugal ko ca. Waaw, mu ne kon deet kër gi ngay dëkkee ci àddina lu dul kër gi nga xam ni tabaxoon nga ko ci daar duniyaa te muy si kërug bàmmeel. Waaw, lu dul kër goo xam ila la ci kaana qabla al mawti yaskunuha baaniha. Waaw, ila la ti kaana qabla al mawti baaniha. Waaw, lu dul kër gi nga xam ni tabaxoon nga ko ci bi ngay dund. Kon lan nga ciy déggee? Kon boo nekk ci àddina, taax yi baax na de, R plus nangam, R plus 4 baax na, R plus 5 baax na, tabaxal lu la neex ci kër, tabaxal villa, château baax na, palais baax na, jëlal sa kër ne ko ràjj ci digg géej gi baax na, waaye li gën, li ko gën mooy tabaxal sa bàmmeel boo xam ni yaa ngi ko tabax ci jaamu Yàlla. Waaw, moo tax kër yi baax na, waaye mbokk yi nañ tabax ci kër yi rafet yi, nañ dawal ci oto yi rafet yi, ñun góor ñi nañ takk ci soxna si rafet yi, tàmbalee ko ci ñaar jëm ba ci ñeent. Xam naa Mouhamed Sène moom finaalu na, moom finaaloo na, moom finaaloo na moom, waaye man moom finaaloo guma. Waaw, loolu yëpp baax na, waaye li ko gën mooy kër gi ngay tabax, te mooy kër goo xam ni foofu ngay dëkkee sa giir dund, te mooy biir bàmmeel. Ila li ci kaana qabla al mawti baaniha. Waaw, lu dul kër goo xam ni li njëkk malakul mawti di la jël si tabax nga ko. Mbokk yi, jamono ji nag tabarakàlla ñu ngi koy tàppaas waa jooju. Yëgoo ni malakul mawti tuddul malakul mawti, mi ngi tudd Azraïl. Azraïl la tudd. Waaw, lu tax baatu mawtu? Ndax moo jël ruux yi delloo ko ci Yàlla. Keroog ba asamaan jooyee wala keroog ba suuf jooyee, nekk yow Yàlla jël nga lépp teg def teg ci kaw asamaan. Booy ñaan sax say loxo yaa ngi koy jëmale ci kaw asamaan. Waaye kon suuf lu mu am? Suufa jooy wax loolu Yàlla. Waaw, nekk biddéew yeeg jant yeeg weer yeeg taw gi sax ci kaw lay jóge. Waaw, kon lan la suuf am? Yàlla nekk suuf tey sa aajo faju na, ndax danaa bind ci yow ay jaam ñoo xam ni ci sa kaw la ñuy dëkkee, waaye ci sa biir la ñuy dellu. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala al insanu ma laha yawma idin tuqaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awxee laha yawma idin yasduru nnaasu ashtatan li yaraw amalahum faman yaamal misqala zarratin xayran wa man yaamal misqala zarratin charran. Loolu rek ngay jël. Waaw, iza zulzilatil ardu zilzalaha, bés ba suuf di rëj-rëjloo, bés ba suuf mel ni jaan gu nu gaañ di rëj-rëjlu di yëngatu. Waaw, iza zulzilatil ardu zilzalaha. Waaw mbokki, keroog ngeen gis lu doy waar, keroog ngeen gis lu ngeen mësta gis, suuf di rëj-rëjlu di yëngu ngir lan? La Yàlla dencoon ci biir lépp lay yàbbi. Wa axrajatil ardu asqalaha, keroog la jaam ñiy jaaxle banaan xaalal insaanu maa laha, jaam ñey laajte waa ana tey lu dal suuf. Bés boobu yawma izin tuqaddisu axbaaraha. Waaw, te nag bi anna rabbaka waxaalaha. Waaw, Yàllaa jox ndigal suuf muy yëngu, Yàllaa ko jox ndigal muy rëj rëjlu. Ana fecckat yi, ana fecckat yi, ana ngeen? Keroog lépp suuf dana yàbbi la ngeen jotoon a def. Keroog la suuf di wax lépp lañ doon def ci kawam te daan ko nëbb. Waaw, yow nag amoo looy def ci kaw suuf lu dul rëm tëmbi tëm maa astu gay wala maa astu sekk wala jaw. Mbokk yi, nañu moytu bàmmeel te tabax fa nag, tabax ko am laajul ciment, Laajul béton, laajul fer, déedéet. Lam laaj mooy nga tabax ko ci jaamu Yàlla. Waaw, moo tax nee naa fan yi gars yi dañoo rakkaaju, way nañu ba amatuñ luñ way. Wa axlu birik xawma paradise loolu ñu koy woowee, di tappaas malakal mawti. Mel ne dañ koy tappaas di ko wax ñi muy jël ak ñim dul jël. Waaw, mawti xamal ñi ngay jël. Am na ay boy yu kuul, ay boy yu réew, ay boy yu nangam, waaye am na ay boy yu baax, ay boy yu nangam yu déggal seen yaay ak ñu déggalul seen yaay. Waa kon ñoom daal egg nañ ci wax Yàlla ñi nga war a jël ak ñi nga war a tëjal. Kon daal ñi baax ñoom duñ dee, ñu bon ñoo war a dee. Te nag wax naa fi malakal mawti moom Yàlla def ko utal tablette. Xam nga bu njëkk 310 moo amoon, bu njëkk téléphone yi 310 moo amoon, téléphone nu barigo. Waaye léegi li am mooy iPhone 12, iPhone 16, yooyu moo am, yooyu moo am. Waaw, Yàlla noonu la wutalee malakul mawti techno. Wax naa leen Azraïl la tudd, waaye delloo gi mu delloo ruux yi moo tax ñu woowee ko malakul mawti, malaaka bi jël ruux yi dikk delloo ci Yàlla, ñu jël jëmm yi suul ko ci suuf si. Waaw, moo tax Yàlla ne ko danaa la defal loo xam ne secret boo xam ni kenn du ca jóg, yow doo sonn, kenn du ni malakul mawti def mënoon na ko fee bàyyi, déedéet. Mooy lan? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waxul wa inna ilayhi malakul mawti wala inna ilayhi azrailu, waaye inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ñun kat ñu ngi jóge woon ci Yàlla te ci Yàlla la ñuy dellu. Inna naka ñun lillahi, ñun ñëpp ñu ngi bàyyeekoo ci Yàlla, te wa inna ilayhi rajiuna, ñun ñëpp fa la ñuy dellu. Est-ce que dégg nga fa malakul mawti? Kullu nafsin zaiqatil mawti googee mooy bakkan ba mas dund, malakul mawti dana jël sa ruux delloo ko fa mu jóge woon. Waaw, bakkan ba mas dund, Yàlla dana yebal malakul mawti mu jëli bakkan boobu delloo ko fa mu ko jële woon. Waaye léegi nag moom malakul mawti dematul fenn. Muhammad Sène fa mu toog lay toog moom malakul mawti, Yàlla daf ko wutal tablette, tablette la ko wutal, tablette bu baax tabarkal, jël mboolem jëmmi doomu aadama yi photo yi utal ko galerie defa ko ci tabletam. Moom bal xam nu mu fi nekkee coché, moom day coché ki war a faatu fii, coché ki war a faatu fee, coché ki war a dee fii, coché ki war a dee fee, ba ñu mat Yàlla moom mu bés supprime, Yàlla validé. Waaw, waaye léeg-léeg moom la ñuy tappaas, kii ngi ne tappaas da ngeen koo xamut. Waaw, moom xamut kenn. Walaw kanti dunya taddumu li waaqidil la kaana rasulullahi hayyan wa baqiya. Malakul mawt ba amoon kenn comme fi bàyyi, kon yoon Cheikh Muhammad lay doon alayhi salaam. Waaye moom lañ fi jël jóoru ci bàmmeel, jël Cheikh na Tidiane jóoru ci bàmmeel, Cheikh Abdou Khadir Jilani jóoru ci bàmmeel, Cheikh Ahmad Bamba Seydi El Hadji Malick, Serigne Cheikh Jëmb Fall, Chérif Abdoulahi Thiaw Laye, jël ñoo ñëpp jóoru ci bàmmeel. Kon nañ am yaqin bu wér ci ne ñun ñëpp dañ daañu fi jóge. Waaw, moo tax mu ne fa in banaaha bi xayrin taaba. Xam nga yow li nga war a wax mooy li njëkk malakul mawt di ñëw ci yow, fexe la am yiw go yóbbaale si biir bàmmeel. Waaw, moo tax mu ne fa in banaaha bi xayri taaba maskanuhu. Waaw, mu ne sa këru bàmmeel bu fekkee tabax nga ko bi xayrin ci yiw, taaba dana mujj maskanuhu di dëkkuwaay gu yaatu lool. Sa bàmmeel mbokk yi, boo ko tabaxee ci yiw, boo ko tabaxee ci jaamu Yàlla, boo ko tabaxee ci azkar, boo ko tabaxee ci dimbali jaam ñi, boo ko tabaxee ci xettil jaam ñi, boo ko tabaxee ci yiw, ahankay dana mujj teey ci yow ba nekk kër gu yaatu ba gën a yaatu, ba gën a yaatu bayal. Waaw, kon nag nan nga war a tabaxee ca ba sa bàmmeel, sa titre foncier te muy bàmmeel, mooy yaa ngi ko war a tabaxee ci jaamu Yàlla, yaa ngi ko war a tabaxee ci ñàkk mooy Yàlla, waaye yaa ngi ko war a tabaxee ci ñàkk njaaloo, ci ñàkk bañ a, ci ñàkk fenn, ca ñàkk mooy Yàlla, ca yooya. Yooyu ngay moytu, jël jaamu Yàlla tabaxee ko sa biir bàmmeel. Su boobaa rek mu nekk dëkkuwaay boo xam ni dana yaatu ba gën a yaatu ba Yàlla. Waaye wayin banaaxa boo ko tabaxee bi charrin ci musibaak foow ak fecc ak way ak caaxaan képp nga tabaxee ko sa bàmmeel, xaaba perte nga baaneexa la nga tabaxoon yépp perte nga ko. Waaw, laa tarko nan waaw xibbi li daari fanaayi wala taxsaran fi daari ni duna miraay.
Waaw, booy jeng, jengal jëm ci àddina, waaye bu jengal jëm ci laaxira, waaye bul jeng jëm ci àddina. Boo jengee jëm ci àddina fa taxsara fi daarayni doona miraay yi. Boo jengee jëm ci àddina di nga perte fii, perte fële. Waaw, moo tax tabaxal sa biir bàmmeel ba buñ ko waxee nag mooy loo mën a def ci jaamu Yàlla xeeb ko, ndax ëllëg yowmal qiyaama loo mënoon jaamu Yàlla da nga gis ko lu ko dàkk ba nga xeeb sa bos, loo yées yées di nga gis ku la gënoon yées ba nga xeeb sa kiis. Waaw, moo tax mu ne waaw liñ fi njëkkante di ko xëccoo di daw, ala inna abna zaman tasabaqu ila zinati dunya wa melul alaayi. Liñ fi xëccoo palaas yeeg woto yeeg kër yi rafet yeeg alal ju dul jeex geeg di ko xëccoo, am waali naa li zawil miras ndaj ma waxa, yooyu yëpp ñu ngi koy bàyyi ña ñuy donn ëllëg. Kër ga lu muy rëy rëy benn néeg nga cay fanaan, oto yi la mu bari bari benn nga ciy dawal, lal ya la mu bari bari benn nga ciy tëdd, armoire ba la mbubb ya bari benn nga cay sol. Waaw, moo tax mu ne am wala naa sunuy alal lu mu ci mën a doon li zawil miraasi naj ma waxa, maanaam ñu ngi koy dajaleel ña ñuy donn ëllëg. Waaw, ana Njuga Kebe la mu amoon ci alal, ana ñu ko donn, ana ñeneen, ana ñeneen, ana ñeneen. Waaw, waaw, mu ne woo duuru naa suñuy kër yi nag lil xaraabi dëhëri ndabniha. Waaw, mu ne sunu kër yeeg sunu alal yeeg yépp daañu mujj ràpp. Waaw, boo xooloon kër gu am 100 at tey ràpp na, buñ ko defaraatul ràpp na, daanu dong moo ko waaj moo ca des. Waaw, moo tax mu ne woo duuru naa sunu kër ya lil xaraabi mujj na ràpp, sunu dëhëru ak dëhëru jamono nabniha day mujj rek moom jamono di la fàtte. Man Sëriñ Cheikh Al Maktoum ne jamono kenn du ko jàpp, da nga koy cof, boo ko cofee boo ko cofee mu indi li nga bëgg, waaye boo ko jàppee nag tabarakal la mu daaj lay lor. Jamono ngi noonu. Waaw, waaw, mu ne ayna al muluku lati kaana musaltanatan xataa saqaha bi kahsil mawti saafiha. Waaw, mu ne ayna al muluku, ana buur yi nga xam ni ñoo fa yoroon nguur, waaw, di xëccoo nguur. Ay tax dunya ayna al muluku wa ayna abnaul muluki wa ayna al jababira wa ayna lazina kaanu yaakuluna rizqi wa yabuduna gayri limanil mulkul yawm. Ana gaa yooya, ana buur yi, ana borom alal yi, ana borom pouvoir yi. Ayna al muluku lati kaana musaltanatan, ana ñu yoroon pouvoir, ana gaa yooyu, ana ngeen. Waaw, xataa saqaaha bi kahsil mawti, mujj na gaa yooyu ñu nandal leen ca kaasu dee, nandal nañu leen malakul mawti, fekk na leen fañ toog jël leen. Moo tax Alexandrie ba li njëkk muy faatu dafa ni ñetti ngeen ni dinaa leen ko dénk, su bu ma deewee ngeen defal ma ko. Ñu ne ko la nag lan, te Alexandrie nekkul woon musulman de, déedéet. Mu ne su ma faatoo médecin ya ma doon faj nañ ma sang, nañ ma sang, médecin yi nañ ma sang, nañ ma suul. Mu ne sama alal ji ma amoon nga xam ne multi multi milliardaire la woon, mu ne jal leen ko, jal leen ko. Waaw, mu ñu ne ko ak lan, mu ne bu ngeen may suuli samay loxo bu leen ko takk teg ko sama kaw dënn, bàyyi leen ko mu wadd. Ñu ne ko waa d'accord, waaye lu tax nga nang nga namm say médecin daa ji lay sang, daa ji lay suul? Mu ne ngir ngeen xam ni bu médecin yoroon ruux kon daañu ma taxawu ba duma dee. Noo koy déggee? Kon médecin bi nga yóbbu sa malaat ba sa malaat mujjee faa faatu, bul ca mer, jàppal ni moom bu yoroon ruux du ko fa du ko bàyyi mu dem, dana ci jéem ba tee ko. Waaw, yenn saa nga gis médecin ba nga xam ni kam tiim di ko faj sëriñam la, baayam la, soxnaam la, doomam la, soppeem la, te faatu na, lu mu ca mën mun a ca dara. Kon Alexandre li la bëggoon ngir xam ne man pouvoir ba ma toogee woon bu médecin yi mënoon ci man dara kon duñ ma bàyyi ma dee. Boobu leer na. Ñu ne ko sa alal yi nga bëgg ñu saam ko, loo ci namm? Mu ne ngir ngeen miiraas sama alal li njëkk may faatu, ngeen ñuy xëccoo sama alal ba ma xaj sama biir bàmmeel. Yëgoo ne am na koo xam ni ba mu faatoo 100 at ba léegi ma nga banque sa biir bàmmeelam ndax kenn miiraasugu ko.
Yëgoon ne am na koo xam ne këram tas na 20 at, 30 at, ay njabootam tasaaroo nañ, alal ja tas na, ndax lan? Kenn meraas gu ko, te ma nga banku sa biir bàmmeelam. Moo tax mbokk yi, nañu meraas suñu néew ya faatu ya, nañ leen meraas ndax ñu mën a tàlli fa ñu tëdd. Waaw, moom nag xolal bii yéeféer ci jamono jooja, mu ne sama alal ji saam leen ko la njëkk ngeen may suul, ngir balaa may dee sama alal ji yëpp ñuy miraas ko ba duma banku sama biir bàmmeel. Ñu ne ko ñetteel ba nag mooy ban? Waaw, nagam nee nga na la médecin yi sang nañu la suul, waaw, sa alal ji nañu ko saam. Mu ne nag kon sama loxo yi ngeen takk bàyyi leen ko mu wadd. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax man dama daan fi tasu sama aajo faju, su ma la daan woo du laaj du jar ma la daan Mouhamed Sène, dama lay xool nga xool ma, ma fi tasu la nga daw ñëw. Waa loxo yooyu daan fi tasu sama aajo faju, loxo yooyu tey mënatul dara, bàyyi leen ko mu wadd. Allahu akbar. Xoolal ki génnee lii di Alexandrie, yal na Yàlla fayal ñu ko. Mag ñu baax ñooña nga xam ni tabarakal la, ñoom maam Sidi El Hadji Malick, ñoom maam Cheikh Ahmad Bamba, ñoom Cheikh na Cheikh Sadbu, ñoom Cheikh Abdoulahi Thiaw Laye, mag ñooña, ñoom Cheikh Ibrahima Niass, mag ñooña, ñoom maam Alxaaji Soose Ndiaye borom doxooba, di nuyu Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil, sama sëriñ, sama soppe, sama wasila, yal na Yàlla defal ko jàmm. Sunu yaa Faama Ndiaye, yal na Yàlla yokk ko wér, tabarakallahu, mu mën a jug dellu ci njaboot gi, Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Tabarakalla, xoolal mag ñooñu nañu baaxee woon, nga xam ni bañuy faatu yóbbaalewu ñu lenn lu ñu leen mën a miraase. Waaw, moo tax mu ne kon mag ñooñu xattaas, moo tax mu ne xataa saqaha bi kësil mawti saafiha, borom alal yooyu, buur yooyu, kilifa yooyu nga xam ni yoru nañu àdduna ak li ci biir, tey jii kat Yàlla nandan na leen kaasug dee ba ñam nañ ko, ba fekki nañ, gis nañ pax ba mu xóot, dugal leen ca. Allahu akbar. Kon ñu bàyyi ci xel, kon ñu bàyyi ci xel mbokk yi, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Fakam madainu fil afaqi xat buniyat. Waaw, mu ne tabarakalla, amsat qaraban wa afnal mawti ahliha. Waaw, mu ne xoolal buur yi ma lay wax, xoolal kilifa yi ma lay wax, xoolal ñii ma leen wax, ana ñaata dëkk lañ ubbi, ana ñaata nit lañ jox alal, ana ñaata aajo lañ faj. Tey jii tabarakallahu ñu nga biir bàmmeel, ñu waxee pax ba mu xóot dugal leen ca. Yàllaa fi jële yoon ci al Muhammad alayhi salaam. Kon nañ jàpp ne àdduna kenn du fi des, ñun ñëpp nañu wattuwaat, nañu laxasaayu jaamu ji Yàlla. Loolu moo ñu mën a sauver ëllëg ca kanamu Yàlla, te bàyyi caaxaan gi. Mbokk yi, li ma seen waxtaanu tey di njëriñal diine fii ci MS Production, seen soppe, seen xarit Mohamed Dabakh. Lépp lu jub ca lañ doon wax la, lépp lu ci dëng suñuy gàtt xalaat la, te bëgg rek ñëpp ñëpp tegu ci yoonu Yàlla, mokk wu ni jëw wuti boroomam. Di jaajëfal Mouhamed Sène ak équipe bi ma àndal ak waa MS Production yëpp. Ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Xaar lañu incha allahu taala ci safar gi, xaar lañu incha allahu taala ci màggal gi. Ay émission yu yaatoo yaatu yaatu daañu waxtaane taxawaayu màggal gi incha allahu taala. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.